Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bu baax a baax, di ñaan di sant Yàlla ci Yàlla suñ borom mi may ñu fekkewaat ko, teewaat ko te talaat ko, di ñaan ci kàttanam, kàttanu suñ borom, suñ borom yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf. Yàlla suñ borom dolli aw fanam, dolli kàttanam, dolli ak wéram, ndax ñëpp xam nañ ne njariñ la ci àdduna sépp, njariñ la ci réew mi yëpp, njariñ la ci lislaam ji yëpp, waaye njariñ la ci yoonu murid yëpp. Kon li ñuy def lépp nag ñu ngi ko defee ci ndigalam, muy jotaay bi nga xam ne ni ko ministre de l'intérieur waxee, général Jean Baptiste Tine, am na ay ndaje yu ko jiitu woon, ndax xam ngeen ne Màggal Tuubaa nekkatut xew-xew bu tuuti, moo tax ay weer lañ koy waajal ngir bëgg at mu jot mu mën a nekk ci condition yu gën a baax. Kon bi ñu waree rek lañ njëkk a def li ñuy wax CLD ci njiitalu Serigne Ousmane Mbacké, Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, mu ànd ko sous-préfet bu Ndam ak maire Touba di commune bi ak ñi ñu ko seqaloon ñëpp. Bañ ci jógee laata tabaski gi ñu dem sous-préfet bu Ndam, préfet bu Mbacké ci njiitul Serigne Khadim Anne, moom itam mu ànd ak ñoom taxaw liggéey ba ñu def ko nañ ko war daa def ci njiital Serigne Ousmane, ñu ànd ko ñoom. Ba Yàlla def nag ñu agsi Njaaréem ci njiital gouverneur de la région de Diourbel. Ma ñëw àndoon nag ñi ma àndal ñëpp ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha. Te jii sax ñu bari ngi doon ñëw, waaye xam ngeen ne dafa taw bi tawat tey, mbeddee xaw a jafe, am na ci ñoo xam ne ak seegut, xam naa léegi tey ñëw incha allah. Ba Yàlla def ñu dem Ndakaaru ci réunion nationale bi ci njiital ministre de l'intérieur bii toog, ñu defe ko defeen loo xam ne defeen war rafet la, ndax màggal gi boo xoolee dañu ko tàmbalee organiser léegi màggal gi la ci 18 at, ndax 2012 wala 2013 bu ma juumut at mi màggal nañ ko ci ñaari yoon ci mbir at mi, moo tax mu nekk fukki màggal juróom-ñett. Kon lu ci ne rek xam nañ ko, waaye seet ndaje mi mujjee def ci Dakar, xam ngeen ne bokkoon mooy ndaje mi gën a gàtt ci ndaje yi te daana yàgg lool. Lool nag li ko waral mooy yitte ak taxawaay ak taxawaayu ñi seq liggéey bi, rawatina ci moom mii. Kon ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi koy yóbbanteem nuyoo ci ki nga xam ne Yàlla suñu borom def na tey mu nekk njiital réewum Sénégal, di président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ñëwoon na fi boppam barki démb ci sëriñ bi, wax yéeneem ak taxawaayam ci sëriñ bi. Sëriñ bi itam nongul ko ko, xam fi mu nekk ci moom, ñaanal ko bu baax a baax itam. Kon na rafet njort te gëm ne rek ki fi nekkee Sëriñ Tuubaa moom bu la ñaanalee rek wala xelam dal ci yow, loo dugg rek mën naa yóbbu ci yow. Te nguur moom Sëriñ Muntaxa waxtu wane dara wax yàgg na sax loolu, nee nit ñi dañuy sonn rek, waaye nguur moom carte yi yëpp sabab la rek, waaye suñ borom ko joxe. Allahumma malik qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa Wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Loolu nag lu yomb ba dégg la. Loola mooy képp kuy wut nguur bu ko suñu borom tuddee ci yow, buy agsi ci yow yomb ko dalay jaaxal, waaye buy jeexit loo mën a def, te loolu firnde yi fi weesu yépp am na. Kon danga xam ne mbirum suñu borom la. Kon loolu ñu ngi ko ñaanal yaa mu àggale ay mission ci lépp jàmm, ndax buñ amee ndam ndamul Sénégal la, buñ amee jàmm Sénégal la koy jëriñoo. Di nuyu itam ki nga xam ne moo jiite gouvernement bi yëpp di premier ministre Ousmane Sonko, moom itam ñëwoon na fi, ñëw ci sëriñ bi, ñëw ci université ba, leeral yéene yi nga xam ne état bi war na ko ànd ak université bi ci li leen fa war ci ñoom. Moom itam sëriñ bi nga koy sant di ko gërëm bu baax ci taxawaayam, ndax xam nañ seenu cofee ci Touba, xam nañ seenu bëgg Touba, Sénégal gépp leen seq. Waaye nag cër bi ngeen sédd sëriñ Touba xam nañ ko, ñun nag loolu rek lañuy jàpp nit. Kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom mottali seen mission. Di nuyu nag beral ak cant sa ñi la nekk ci région bi, tàmbalee ko ci gouverneur, xam naa suñu Ousmane mooy dikk ci loolu, ba ci préfet ak sous-préfet, seen taxawaay bu mat sëkk bi nga xam ne def nañ ko ci liggéey bi ba yombal ko. Jeexale ko ci nag yow mi nga xam ne yàlla def na nga doon coordonné màggal gi yëpp, boole ci yitte ak yéene ak taxawaay joo xam ne luñ xamal suñ bopp, ndax yàlla def na xamoon naa la jëkk ngay ne fii, waaye ba ma déggee ñu ne teg nañ la fi rek sama xel dal na ci, ndax Sëñ Abdou Lahad daa wax ne nit danga koy jàngal ba mokkal ko ni Fatiha, lu ca dolli ko nga xam ko, lu ci waay wàññi ko nga xam ko. Jàpp naa ne bu ma juumut daaw ba ren xëy na jokkoo ñu fi téléphone benn yoon sax, waaye ñàkk jokkoo it rafet njort ci yow tax ak xam sa yéene. Te loolu itam feeñ na ci màggal gi, ndax màggal gi moom ni ma ko waxee woon keroog rek bi fi président ñëwee, ñi ko seq ñett lañu. Ñi ci jiitu mooy taalibe yi nga xam ne ñoo wuyu si woote Serigne Touba, na ko Serigne Saliou daa woote, daa waxee, daa wax it ne kon taalibe buy wuy jub sëriñam nag lu mu fa fekk baax na. Daa cee tegit ne màggal de nuru na lu jafe wala lu yomb organisé la, ndax taalibe bu ne dana fexe ba këram jag. Daane kon day mel ne li ñuy tuddee gan ñi mooy kilifa diine ak nguur gi. Daana wax it ne màggal akum nawet ñooyam saa su agsee day mel ne lu bette la, te mel ne lu wërta bette la, ndax li tax mooy xam nañ waxtu wi jot. Nee na bu dee màggal rek moom danga ciy nekk rek, bu demee ba agsi borom jagalal ko boppam. Ba ca desit mooy kilifa diine yi nga xam ne ñoom lañ bokk lislaam ji, bokk ak ñoom réew mi, ci biir réew mi ak bitim réew, ñoom ñëpp taxaw nañ taxawaay bu rafet. Xam ne Serigne Touba ba muy liggéey li ñëpp la liggéeyal. Ba mu dikkee itam lam njëkk a def te muy loo xam ne waxtu ne war nañ ko fàttaliku ci màggal gi, mooy fi mu jaar tubaab yi nga xam ne pexe mu ne def nañ ko ci physiquement ak ci xalaat ak stratégie yëpp, waaye amuñ ci ndam. Waaye ba mu agsee lam njëkk wax moom afawtu anil a'da'i turran li wa shiman nafahum li xayri samad la su at fahum. Jéggale ne njëkk a def. Loola nag bu ko Sëriñ Tuubaa defutoon, màggal Tuubaa gi tey bu agsee nit ñi fu ñu gisee nit ku weex fu ñu jàpp ne doonoon nga ci dara danañ la lor, waaye bu ñu agsee teraanga ji yaa ka dëkk biir Sénégal ak ka dëkk biir Tuubaa yoo la ci yemale. Loolu nag ñu war cee jàng ne Sëriñ Tuubaa nitu jàmm la woon, ku doon woote jàmm la, dundam gépp ci jàmm la ko woote. Li sëriñ bi li muy jàmmaarloo jàmmaarloo tubaab bi, lu jëmu ci diine rek buñ ko ca masee woo dana ci jëw, waaye bu jëmee ci diine nag moom amu ci maslaa, du leen wuyu sax wala du leen tontu. Sëriñ Tuubaa noonu la doxe woon ba agsi fii mu agsi, ba am ndam lii mu am. Ba ca topp nag mooy nguuru Sénégal. Xam naa sëñ Ousmane dana ci ñëw, moom mi nga xam ne mooy jonjoog service yi di wax ak ñoom, di xam lu ci ne fañ toll. Waaye ci liñ ci xam rek mooy def ngeen ci seen yitte, def ngeen ci seen taxawaay, def ngeen ci li ngeen man, def ngeen ci li ngeen mënut. Ndax àdduna xat na, jamono xat na, waaye nit ki bu wanee yéeneem, wane positifam, wane taxawaayam, la ca ñaan ak yéene moo koy mottali. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di la bera sa cant bopp nag yow, ndax Yàlla def na màggal gi yàgg nañ ko organiser, waaye bi mu duggee ci sa loxo daaw ak ren def nga ci taxawaay boo xam ne dara desu ci. Ndax bâche yi nga xam ne mi ngi ci kër Sëriñ Tuubaa yëpp, muy Daaru Manaan di Iliport, nga xam ca lañu dal gan ñeeg ak yëpp def nga ko, ba ci oto sapeur-pompier yi ñu fi mujj andi, mboolem luñ doon séentu daal te muy lu mën a nekk def ngeen ko. Lu jag nag Yàlla suñu borom defu ko fenn, waaye li ngeen man moom def ngeen ko. Ñu ngi leen ñaan bu baax suñu borom gën leen a kattan. Di sant nag ñi ñu seqaloon liggéey bi yëpp, tàmbale ko ci al lajnatu tanzimiya li màggal, mooy kuréel gi nga xam ne ñooy liggéey di saytu màggal gi ba mel nii. Ñu ngi leen di sant taxawaay seen positif ak seen taxawaay. Xam naa su Ousmane dana ko leeral bu màggal gi jeexee. Di sant itam commune Touba ci njiitul Serigne Abdou Lahad Ka, moom itam ba màggal gi tàmbalee ba nëgë ni lépp ànd na ko ñun ci yitte ak positif ak taxawaay boo xam ne woyofalal na état bi lu bari loo xam ne ñoo ko war defaay defal la ko. Li nga xam ne comité organisation bi sasoon nañ ko itam lépp def na ko ba matale ko sax. Kon ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, suñ borom dimbale ko ba sas yu ko sëriñ bi sas muy lu diis, ndax xam nga ne Tuubaa ku ne xam ne dëkk bu diis a diis la. Yàlla na ko Yàlla fay ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di gërëm it daayira yëpp ak kuréel yi. Xam naa buñ ci tuddee daayira Hizbut Tarqiyyah, nga xam ne jotaay bi Yàlla def na tey ñoo ko doon nos di ko organiser at mu jot. Ñoom ci seen positif ak seen taxawaay wax naa leen ko keroog, nee naa leen ku ñëw ca këru xaside yi dana la fàttali da ngay yéem Sëñ Abdou Lahad, ndax boo demee Daara Kamil tey ñu defoon ko 1976 ba na génne, boo fa demee da ngay jàpp ne xalaat mooy gut àggu foofa. Université bi itam lu jege 30 hectares mu miiri ko ci yooyu jamono 1981, xam ngeen kooku gis-gis bu sori la woon. Këru xaside yi nag bi leen ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di sant, man mii leen booleel ak sëñ Yuusu sëñ Ato. Man ne leen nag taxawaay bi ngeen di taxawee Cheikh Mouhamadou Mountakha bis bu Yàlla sàkk, kuréel yaag togg yaag yëpp di këram ci diirub at mi, doon ne leen sëkku taxawaay. Waaye itam taxawaay bi ngeen di taxaw ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadel, te foofa itam kiimaan am na ci, ndax màggal gi Cheikh Mouhamadou Fadel moo ko toxal indi ko Touba, foofa lañ daa defee cérémonie officielle bi, ngeen di ko dundal di fa jàng ay junni kaamil. Loolu doon na leen sëkk ab taxawaay. Baasu cérémonie officielle bi itam yéen a koy taxawu, doon na leen sëkk ab taxawaay. Waaye seen daara ja nag boo fa demoon da ngay jàpp ne defuñ dara, ndax foofa gis nga na mel, jumaa jaag école yaag daara yaag yëpp. Kon seen taxawaay ñoom li Sëriñ Muntaxa di wax rek naan Ku xalaat ci ñoom dara dangay jàpp ne Sëriñ Tuubaa dara jomb na ko, te Sëriñ Tuubaa dara jomb ko. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax naan baha biyallahul kiraamal ghurra, waaye ko dem ca seen ndaje mi da nga xam ne Sëriñ Tuubaa dana leen puukare woo. Di gërëm bu baax, di sant waa Touba ci kanam. Ñoom itam ba màggal gi jógee ba tey ñi ngi son di taxaw, rawatina ci wàllu defaraat tëli yi nga xam ne daa yàqu. Ñu ngi ciy def ay yitte ak taxawaay ak kër docteur yi di ko jàppale état bi ak yeneen yu bari ak social yi ñuy def. Ba ca des it mooy kuréel gi nga xam ne sëñ bi taxawaloon na ko, jiitaloon ci OFOR, teg ci commune bi, teg ci Touba ci kanam, teg ci Maawu Rahmati, teg ci Touba ci xëpp. Ñoom itam néew ma def nañ lépp, waaye feeñ na ci dëkk bi. Seen résultat feeñ na. Man mi xam dëkk bi xam naa résultat bi feeñ na, ndax fii di nga xam ne moo ne woon ci dëkk bi, liñ ci jotoon a gis matoon na 800, ba ma ci mujjee xam dara boo 600 weesoon na te yàgg na. Loolu nag jur na ñaar: ndox maa ngi gën a àgg ci nit ñi, nab bi itam nam doon yéege jeexagul, ndax loolu faaw réseau bi jeex carrément mu door a mën a jeex, waaye feeñ na ci, ndax bu ngeen seetloo bu tawee bu amee 3 fan 4 rek du cëpp day wàcc. Kon loolu assainissement bi nga xam ne mi ngi génn ci dëkk bi moo am jeexit ci loolu. Di gërëm daayira Muqaddamatul Xidma, ñoom ñi nga xam ne ñooy saytu xormay jumaa ji, te jumaa ji mooy xolu murid yi. Kon ñoom itam liggéey màggat gi metti na, waaye dañ koy ànd ak ñoom boole ko di dalal gani këri diine yi nga xam ne sëñ bi moo ma digaloon moo war faa dem di leen taxaw, ñoo ma ci wuutu di ko def. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm itam waa daayira Rawdu Rayaahiin nga xam ne ñu ngi dugg ci commission culture ak communication bi Sëriñ Abdou Lahad Mbacké jiite. Ñoo taxaw lépp lu jëm ci wàllu xam-xam. Ñoom itam def nañ ci liggéey bu bare bare ci at yi, ba ñu bari ñu xamutoon yoonu murit, waaye nag neneen ne ñu ko jàppe woon, ndax luñ doon dégg te gisuñ ko, te walay saman samia kal mushahidi, gis moom bokkut ak li ngay dégg. Def nañ ci liggéey bu bàyyiwuma kenn nag, daayira yëpp ñu jóge biir réew mi ak bitim réew yëpp, xam naa damay fàtte, ndax boo limee da ngay fàtte. Waaye kon ñu jeexal kàddu yi rek ci xam ne bis bi moom bis la boo xam ne Sénégal gépp ko bokk, adduna sépp ko bokk, rawatina Sénégal. Ba Sëriñ Tuubaa di wax naan lii aw sili lësi uriidu wan fa'i bi yel wara yaa muxniyan an midfa'i ij'al rujuhi ila qawmi saadatana wa takfina yawma jamihil xalqi niiraana. Booba kon déggoon na ne liggéey bi muy liggéey, liggéeyal ko rek ñi sukk ci moom jëbbal, waaye ñëpp la ko liggéeyal. Ba mu agsee itam dafa yëkkati ñaar loxoom yi tëddee, nee lu ngeen fi séenati de da ngeen xam ne liggéey bi yoo ko liggéey. Sëriñ Tuubaa nag tariixa tënku ko woon, ñëpp la amaloon jàmm. Bañ na ko ba mboolem kilifay turuq yi sax ku ci ne moo bindal boppam ne gërëm nañ ma, ku ci ne liggéeyal naa la ba nga gërëm ma. Radiya anni sibtuhu, radiya anni sibtuhu, radiya anni llahu wa rasulu wa ahlu badri wa artani suulu, radiya anni sibtuhu jilaani alayhi ridwaanu mubidil jaani, radiya anni sibtuhu abul xasan alayhi ridwaanu yuxalidul xasan, radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwaanu mubidil jaani. Comme ñoom ñoo làq da seen gërëm, kon bis bi ñëpp ko bokk. Kon yéen kon ministre bi ñu ngi lay yóbbante ak cant ci nguur gi, ci président, ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko ci màggal gi, ngeen def ko patrimoine immatériel, te biñ ko sàkkoo yàggut, ngeen def ci yitte, def ci taxawaay.
Loolu Sénégal gépp ngeen ko defal. Xam ngeen ne màggal yi murid yi ñoo ko jiite, waaye ñëpp ko bokk léegi. Ndax boo xoolee ñi fi ñëw te duñ ay murid, kenn xamatu nu mu toll. Ñi fi ñëw te duñ ay jullit sax, yaakaar naa Sëñ Abdou Lahad wax na ko, jege na 1% wala 3% ci xayma yi mu joon def, te loolu yàgg na tuuti, ñu ngi koy defaat nii ren. Kon loolu bisu bu ñu war a jànge lu bari la, waris na see jànge aw fit, ndax sëriñ bi ba muy dem àndut ak dara lu may ab der ak téere bi. Waris na see jànge jom, waris na see jànge it xam la nga bëgg ak dogu, ndax mayoon nañ ko mu ànd ak i nit, ndax loolu tubaab yi ku ñuy exilé ñoom seen mbir dañ koy teg ci yoon. Waaye sëñ bi nangu ko, astaxlisu li nafsi la wax. Mu dund fa juróom-ñetti at yu metti yu manqué lu néew, loo xam ne lépp ci fitna la ko nekk. Waaye la fitna yee metti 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 gëstuwul ginnaawam. Ba mu agsee la mu njëkk a wax: afawtu anil ahdaa'i turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u. Da leen a jégal, danaa wax naan tubaab yi de dama leen di sant, ndax cër bi ma am sama digg sama borom ñoo ma ko may, ndax fitna ji ñu ma doon fitnaal li ma am ci laa ko amee. Te ku ñëw ci dëkk bi da nga xam ne Sëriñ Tuubaa ila yaqaada laahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Ku dugg ci dëkk bi rek yëg-yëg bi ngay am. Ambassadeur Arabie Saoudite daaw bi mu duggee ci dëkk bi dafa yéemu, at moom la fi ñëkk ñëw, dane man dama dugg Touba rek mel na dama dugg Madina. Loolu suñ borom def la ba ci architecture bi, te bañ koy def booba gisuñ Madina. Kon xam ngeen loolu lépp rek lu ko suñ borom fay la. Di jeexale rek nag, kon bis bi bisum ndam la, bisum ndam la ci Sénégal gépp, ndax Sénégal gépp ko fonk, ñépp ko màggal ngir xam li ci borom daale ak gis lim jariñ ci réew mi nag. Mooy doo xàmmee kii tarixa bii la bokk, kii tarixa bii la bokk, doo xàmmee ci bokk ci tarixa, doo xàmmee ñi nga xam ne sax bokkuñ ci diine lislaam. Loolu lépp lu dajale réew mi la. Loolu nag kon lu ñu war a gàddu sàmm ko la ba mu sax ci réew mi te bañ a yàqu. Ndax Sëriñ Tuubaa daana wax ne jàmm lépp lu waay di ñaan na ko ñaane jàmm, ndax lépp lu am te amoo jàmm danga bàyyi lool di wëri jàmm te doo ko mën a am. Kon jàmm nee na gisul lu ko gën tey, gisul lu ko gën ëllëg. Jàmm nag ñëpp ci jàpp, te la ci jiitu mooy tasaamux, mooy ku ne mën a toloore sa moroom. Ñëpp mën nañoo bañ a bokki xalaat, waaye nañ bokk xam ne ñoo bokk réew mi, bokk suñ borom, bokk diine ji, bokk lépp. Kon loolu bis la boo xam ne bokk na ci li muy jariñ, te am na jeexe ju rëy ci réew mi. Ndax màggal ku ko natt nii, natt ko ca at yi weesu, jamono ya Alxaaji Abdoulaye Thiaw Laye daa ñëw di ci wax, ku tegoon bànn ba ren day mel ne tey ko taxoon di wax. Kër diine yépp seen alal lañ ko def, seen moomee la ko def. Te li ci gën a kiimaane étude bi ñu ci njëkk a def 2010, yaakaar naa bu ma juumut, nekkoon impact bi nga xam ne màggal gi am na ko ci wàllu xam-xam, wàllu ngëm-ngëm ak wàllu économie. Ka njëkk a wax ne màggal Tuubaa dafa yeyoo ñi def ko bisub diine, bisub férié, boo kooku bokk ci yoonu murit, doomi Alhaji Abdou Aziz di sëñ Mouhamadou Mansour ad-Dabbaax moo ko njëkk a wax. Kon ñoom xam nañ ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, waaye loo ci defal këru diine defal nga ko ñëpp. Kon màggal gi boo doon lim njariñ yi, réewi tubaab yi dañuy créer ay fête ngir bëgg a dundal seen économie, relancer seen économie. Sëñ Tuubaa nag de andi ñu ay bis yoo xam ne dañ ci dellu ci Yàlla, économie bi di ci jug, di ci relancer économique. Kon màggalu Tuubaa Mooy dëggi dëggi relancement économie nationale, ndax fu économie bi daanoo bu màggal Tuubaa jotee ñëpp dañ ko yëgaat. Loolu nag suñ borom moo ko may, ndax ndegam ba mu nekkee ci géej gi dara mënta fa mënu faa sax, suñ borom du ko defaroon wërsëg ba. Loolu moo ñu topp ba dëgg ni ilayya fil barri wa fil bahri amal xayru wara xayru futuxaati maal. Du ko jeexalee rek, ministre bi da lay yóbbante ci sa kilifa yi, ndax la ma waxoon keroog rek, Serigne Touba dafa bindoon ne kataballahu tabaaraka wa taala anna dawlata nasara intaxalat huna min aydihim ila aydi xayrihim. Loolu ren da ci 100 at, ndax 1926 la ko bindoon. Dafa mel loolu mi ngi jëmu ren ci moomeel nasaraan yi ci lu wóor jóge na fi. Comme jóge na fi nag, lu mat a bàyyi xel la, ndax tubaab moom la Sëriñ Tuubaa waxoon rek, inil kaafiruuna illaa fi xuruur. Nee na lépp luñ la mën a wax, inil kaafiruuna illaa fi xuruur, luñ la mën a wax, inil kaafiruuna illaa fi xuruur. Moo tax Sëriñ Tuubaa mosu leen wóolu, mosu leen doyloo. Bañ ko andilee Coran njaarim itam, dégg ngeen lam ca waxoon, nee na lépp seeni pexe lañ jublu ngir bëgg fàbbi xel yi. Daanaka nag xeesa taalimun suñ borom moo waxoon, moom mi nga xam ne yaalamu xaa'inatal a'yuni, mi nga xam ne day xam li nëbb ak li feeñ. Kon loolu mooy li am, waaye loolu lépp nag li ci des rek mooy comme yàlla def na yéen li ngeen di woote mooy Sénégal gu moom boppam, Sénégal gu sukkandiku ci boppam, Sénégal gu gëm boppam. Loolu moom dafa mel ne da ngeen koo tibbi ci yoonu murid, yéen jël ko, ndax loolu 100 at Sëriñ Tuubaa da ko woote woon. Falaysa yujibu sawaadal jismi safahatal fata wa su'al fahmi. Loolu ëpp na 100 at di way ba nga koy wax. Der bu ñuul bi wàññiwul dara ci xam-xam, wàññiwul dara, waaye nit ñi dañoo complexe ba buñ gisee nit ku weex rek jàpp ne lu mu leen wax dëgg la. Ba ci biir réew mi buñ doon def ab liggéey, tubaab yi la ñuy gën wóolu ak naari ci nit ñuul ñi. Loolu nag complexe rek boo xam ne ñoo ko def ci ñoom, ñu judduwaale ko. Kon nag yéen loolu ngeen di woote, te ngeen da ngeen a bëgg a defaraat ba Sénégal dëppook ay réalité am, ndax tubaab yi bari na ci loo xam ne ñoo ko fi jëmbat. Bokk na ci colonialiste bi ñu dëkk, njàngum tubaab lañu fi fekkoon, njàngum arab. Booba Sénégal arab lañ dee bindee, waaye ñoo fexe ba dindi ko fi ba làkk ba mbindum nasaraan not ci réew mi. Kon fii ci dëkk bi li ñuy wax alphabet bi ñuy faral di wax, bu ñu tudd département Mbacké dañuy wax ne daanaka moo gën a dellu ginnaaw ci réew mi, waaye loola nag nekkul wàqe, dafa nekkut, ndax alphabet mooy ku jàngut. Ñoom kon daara alxuraan yëpp dañ leen a jàppe ku jàngut, te ñun ñëpp ca lañ génne. Daara alxuraan yi tey école privée yi mën na fi 400 wala mu jege ko, daara alxuraan yi mën nañ fi 4000 te da yokk bu métti. Kon alphabet amu fi, boo ko doon xool ci fi ko gën a néew ci Sénégal la bokk. Dañoo bokk na fu mu jëm. Ñoom nag liñ gis ne mooy nasaraan, loolu lañ jàpp xam-xam, li Cees moom dañ ci génn. Mel na ne sax loolu moom état bi xam na ko léegi ba def na ci ay test ngir xam ne xam-xam bi li ngeen di continuer muy madmun bi moo ci am solo, waaye langue bi amu ci solo. Te nit ñi faaw ñu jàng, ndax ñàkk jàng ci réew baaxut, faw daara lay indi anarchie. Ñàkk jàng ak ñàkk formation bokk na ci li jiitu seen liggéey. Ba ca resit moom laay jeexale, mooy dëkk bi, ndax tubaab bi ñoo juumoon ci sëriñ bi. Commandant de cercle bi ñuy wax Antoine Martin Arte Lasli moo fa nekkoon 1913 ba 15. Moom nag dañ koo autorisé woon waxtu wu ne Danaa bett sëñ bi, bu ngeen demee ci archive dangeen ko fekk, di bett sëñ bi, di xool ba xam Cheikh Ahmadou Bamba may gis ci bitti muy muur di wax ak taalibe ndax moo ne ci biir kër gi mu déet. Te am na fu mu ko bind zahiri wa baatini tawaafaqa, sëñ biiram ak bitteem benn la. Ba mu fa nekkee ay at nag nga xam ne heure bu ne ñëw na ko fa, ñëw na fa 2 heures ci guddi, ñëw fa 3 heures ci guddi, ñëw fa fajar, ñëw fa digg bëccëg, heure bu ne. Ba mu demee bay jeexal nag daa def rapport baa ngi fa, ñëpp gis nañ ko. Bokk na ci la wax ne la mu wax dane la dee Cheikh Ahmadou Bamba quwwatun fitriya, nee na Sëñ Tuubaa suñ borom bindaale na ko ak loo xam ne kattan ak doole joo xam ne Yàllaa ko ko mooñaale, muy loo xam ne miinisu ko ci doomu aadama. Melal jëmmam ni mel, der bu ñuul la, ku sawar la, koo xam ne du toog benn benn place. Boo ko déggee ci néeg bee bala nga àgg fekk ma ngi ci néeg bële di lim di lim di lim lu bari di lu gudd la. Waaye la ci mujj gi dafa wax ne ki gën a ñàkkum xel ak ki gën a nekk injustice mooy xool Cheikh Ahmadou Bamba di ko jàppe koo xam ne nguuru àdduna ko tax a jóg. Man de xawma ko ndax ku mel ne Paul Marty bindoon na ci moom, waaye man de Cheikh Ahmadou Bamba mii ma xam, ndax tubaab dañoo maandu, la ma njëkk de wóoruma, waaye man mii ma xam moo gën a mën woote jàmm ci àdduna. Daan na itam boo xool jëmmam itam dalay fàttali prophètes yi ak seen peuple yi ci ni ko nit ñi déggale ak ni ñu ko toppee ak ni ñu ko bëggee. Mu ne lépp bëgg gi ñu ko bëggee ak topp gi it jur na leen lépp lu mu leen digal danañ ko def te duñ ci xalaat. Kon nag liñ leen di jeexale rek mooy jubbanti googu yi ngeen def, na ngeen ci boole dëkk bi, ndax Touba boo xooloon 12 at yi weesu wala 25 at yi weesu sax laay wax, bu dee 12 at yi lañ la nguuru Sénégal def Dakar mën na 2000 milliards, te Touba boo ci génnee autoroute bi ëpp 100 milliards. Kon différence bari na lool te Touba ëpp. Te li ñuy wax économie istihlaak ak istinjaak. Dañuy wax ne économie xam naa ndox mi la téye woon. Ah ndeysaan, ah da lay yéex a woon. Ok.